Sa ak édito bi li mu ñëwaat, en tout cas démb am na lu ñu ci doon jot a wax. Muy ñenn ci ay ministres yi nga xam ne ba léegi nii cumulé nañ ay postes, peut-être démissionné guñ ci benn poste bi. Voilà, mu nekk loo xamante ni est-ce que dina honorer peut-être le président et son premier ministre? Déjà le président moom, bi ñu ko falee, dafa daal di démissionné ci peut-être poste bi mu yoroon ci parti bi. Ousmane Sonko également démissionné ci poste maire mairie bu Ziguinchor.
Khalifa, muy lu am solo édito bi ñëwaat di fàttali, parce que tamit gis nga démb bi ñu ciy wax, bari na ñoo xam ne boo xoolee ñu ngi ci doon joxe seeni opinion, di exiger naan démissionné, démissionné ne. Mais xam nga tey lii journaliste du ci keneen. Parce que am na journaliste, information yi ni mu koy amee moom, bu taxawee insister ci benn mbir, am na lu tax da di da am na lool, mënul wax lépp. Wala day am période bu mu ko war a wax, wala kañ la ko war a wax, wala nan la ko war a waxee. Mais nag li édito bi indiwaat tey, rappel lay doon, benn rappel boo xamante ni day wane ni am na lu ñu doon xeex, am na ñu ci doon jàmmaar lool. Tax na askan wi jëndoon loolu, Khalifa, ba am loo xamante ni askan wi dañoo jënd projet bi yëpp. Projet boobu nag, Khalifa, lépp lu ko mën a gàkkal, lépp lu ko mën a taasal, particulièrement nag ñi porté woon projet bi wala ki porté woon projet bi di Ousmane Sonko, wane ay modèle référence ci doxalinam lépp, ci parcours am, mu joxe ci ay leçons. Classe politique bi nga xam ne moom la fi fekk, ñu am idéologie yu ñu gëmoon, mu wane beneen méthode, beneen doxalin boo xam ne moom dafa fàtte boppam, wane askan wi, wane ñi mu àndal. Jàpp ni sax ñooñu ñoo ko gën a yey ci yenn yi. Loolu nag exemple lay doon boo xam ne képp ku nekk ci moom, chaque étape, chaque secteur, chaque domaine lu ñu la confier, lu mu ci mën di doon, da nga ci war di joxe modèle, da nga ci war di joxe comme référence boo xam ne dañuy référé wu ci yow. Loolu nag day àgg ci ni cumul de fonction, donte ñoom seen parti Pastef, xëy na kenn ku ci ne da nga indépendant, démocrate. Am na si yoo xam ne am na nu parti ba di doxee, mais teewul loo xamante ne ni ay promesse la woon ak yoo xam ne ay doxalin la. Moom mii président wu parti bi daf ko wane, jëfe ko. Ki nga xam ne moo nekkoon secrétaire général bi, ñu tànnoon ko muy candidat bi, nekk ci cadre yi jiite ko. Damay jàpp ni moom ci jëmmi boppam, bañ ko tànnee mu doon candidat, doon jiitu réew, automatiquement lépp luy fonction wam ci biir njiitu parti boobu nga xam ne ci la bokkoon, daf ko delloo, daf ko tekki, jébbale ko, ndax jàpp na ne am na ñeneen ñu ko mën a doxal, parce que léegi nekkatul njiitum réew, njiitu parti ba kese, waaye njiitum réew la. Ousmane Sonko nekkatul Ousmane Sonko bu parti Pastef kese, mais Ousmane Sonko bu Sénégal la, bu national, parce que premier ministre la, jiite gouvernement bu Sénégal. Loolu nag, philosophie boobu ñu am di ko doxee, képp ku nekk ci seen biir da nga war a am même méthode pour bañ a gàkkal li nga xam ne mooy parcours bi ñu bëgg a jaar, yoon wi ñu tàmbalee tracé, ak ñi ñu jàmmaarloo, nga xam ni porox ndoll bu ñu mën a jaar pour gàkkal ak diaboliser fi ñu toll nii dañ koy ut, donte amaguñ ko te duñ ko am. Kenn waru leen koo may. Li tax kenn waru leen koo may mooy liñ fi def mi ngi tege. Te it dañ koy lëñ bët te mu bëri teex. Li wolof di naan, képp ku ñu lëñ bët sa mbiri biir rek mu indi teex. Mooy ñoom liñ fi def dafa nëx a nëx a nëx a nëx, doon ay gàkk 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 yoo xam ni soo koy lëñ bët ñuy yuuxu, te yuuxu yooyu nag waruñu mën a am prétexte yu ñuy jaaree pour di dugal ci xelu askan wi yoo xam ne après ëllëg kenn du mën a weddi wala kenn du mën a am foo teg, parce que tamit démission bi daal, mami, cumul de fonction bi ni ñu ko doon xeexee, contrôle ko ci jamonoy nguur président Macky Sall, donte am na ci yenn cumul yoo xam ne nii loi permettre na ko, mais moral moo ko permettre, parce que di nga am loo handicapé ña nga xam ne dañuy soxla foofu wala ñu fay liggéey. Mais quant à que bu dee Birame Souleye wala ca Assemblée nationale boobu, loi da ko tere. Moom mënta doon ministre, doon nekk parlementaire, c'est impossible. Mais nag maire de Thiès ba leen moom nañu dimbali rek occupé wu, parce que liñ ko dénk dafa bëri ay njuuj njaaj yu ci amoon yu mu ñu war a lijjantil. Ba maître Moussa Diop am lu mu tuddoon ci secteur bu ni mel ba tax mu dem ci kaso. Yooyu yëpp ay urgence la yu koy xaar. Mënu koo boolee nag ak leneen ak leneen ak leneen. Kon nag dañ koy ñaan moom wala keneen ku mu doon ku démissionné gul, mu gaaw démissionné. Parce que tamit loolu dafa am solo. Ba pare édito bi laal na loo xam ne, Khalifa, El Hadj Mansour wax na ko ba pare, junj ko, ay junniy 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 poste buñ ko naroon def appel à la candidature, dañuy dem ba 5 at yi di egsi, ñu war a tirer bilan, askan wi taxaw di ŋàññi régime bi. Gis nga, dafa am yoo xam ne askan wi il fallait que ñu boole ci benn conscient bu mat sëkk pour ñi nga xam ne ay manipulateur lañ. Des fois am na si loo xamante ne ni jarul sax déglu. Li ci jar appel à la candidature, képp koo xamante ni yelloo nga ko, dinañ la ko jox, parce que régime bii nii ñoom dañoo ñëw pour réparer lépp lu nekkoon injustice ci dëkk bi. Kon ñoom du ñu def injustice.
C'est important.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, est-ce que lii dina sàmm Honneur le président et son premier ministre nga xam ne dañoo wane yoon bi te ñi nga xam.